Boo xam ne gëj nañ koo dégg, gëj nañ koo dégg bu baax, muy Lama Ndiaye. Moom nag daal dinay def ab émission démb, émission boo xam ne gis nañ Sénégalais yëpp a ngi koy partagé. Jimbori, moom Lama Ndiaye mu ñuy xamal ne dañ koo jàpp gàllaaj mystiquement. Fi mu toll nag, fu mu xam rek mi ngi dem di fa faju ci taasukat. Lama Ndiaye taasukat.
Moom Lama Ndiaye.
Moom Lama Ndiaye.
Loolu dara du si dëgg. Comprendre nga, kenn jàpp ko. Comprendre li mu la wax, xoola, xam nga lan la.
Mais Lama Ndiaye ngi neew bi, kenn xamul lu mu nduróo, kanam gaa ngi neew bi, mi ngi neew bi.
Waaw, da nga may déglu ma wax la. Xam nga tey ma wax la dara.
Nee na soo biisul de.
Waa xaaral, man soo biisu ma de.
D'accord.
Dama lay wax benn affaire. Xam nga tey ma wax la dara. La fait que ngay gëm ni nit mun na la def dara, weddi nga Yàlla. Du noonu, am na wala amut? Xam nga tey man pourtant am noon naa benn metitu bopp boo xam ni dafa daan miirloo, damay nelaw yeewu. Xam nga xam di ximmiliku, xam nga dafa metti. Mais bu nit nee ma diw diw nit moo la ko def, pourtant damaa dem dem rek ba gis sama jabar sax moo dem ba gis benn paa bu xam ne paa bi moo defal ma ay affaire, ma teg ko si affaire bi tax Mu dañ, du dëgg.
mu dañ.
Mais la fait que boo ñëwee si internet bi ne dañ la kaa def léegi, tam nga ñëpp.
Ah mais tamul, dafa wax rek.
Waa dégg loolu dama lay wax, xam nga tey bu ma sañoon Lama Njaay dara du ko jot.
Dëgg la.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Mais dama ne milieu art ci boppam ci léegi ñu ñëw ci Lama Njaay. Lama Njaay fan lay fréquenté?
Thiès.
Non, ci li muy fréquenté.
Taasu.
Ci fan lay nekk?
Ci ay bongo, ay xew, ay mariage yooyu lay yëngu.
Ci biir géew nit ñi di la tiim ak yooyu.
Ci géew yeeg yooyu, Ak mu am ku am mariage woo ko mu ñëw joué la.
Waaw, ok, léegi ñooñu di taxaw yépp di ko seetaan, nit ñaa ngi fa, jinne yaa ngi fa.
Raba nga fa.
Raba nga fa.
Saytaane nga fa.
Waa léegi est-ce que bi muy ñëw préparé na boppam?
Mystiquement.
Préparé na boppam.
Loolu tamit c'est très important.
Waa léegi yow boo xëy na tey ma wax la dara, tëggkat yi di tëgg sax dañ naan la bàyyil ma woo lëg daawur wala ma woo kii wala ma woo kee. Kasakat yi dañ naan la bàyyil ma tagg mbaar doog a kasak.
Bàyyi ma tàggu mbaar.
Tàggu mbaar, waaw, doog a kasak. Yaa ngi dégg yooyu yëpp.
Am na ñoo xam ne dañuy touche balaa ñuy commencer.
Waaw.
Ngir muslu si cat ak seytaane.
Waaw, tuus yooyu ngay gis mbër yi di ko tëgg. Ay xay mat nab garab, gudd na rëy na, xay mat nab garab. Jaajaan jinne, jinne xam sa kër te xamoo këram, jaajaan jinne. Xam nga tey munoo nekk ci milieu jinne, ñëw bëgg a ji bul jinne def la dara nga bëgg ko jiiñ nit ñi. Comprendre nga, man laa wax de. Balaa may ñëw fii man du ma laal daara. Mais lépp lu ma am ci arxuraan dinaa ko tari. Yow sax dinaa tari sa aaya mooy muslu la. Wax dëgg Yàlla. Comprendre nga li mu la wax? Waaw, parce que actuellement nii xam nga ñun ñaar ñi ngi toog. Est-ce que xam nga kan ak kan ñoo ñuy seetaan?
Déedéet.
Xamoo ko. Kon xoola, dama ci bu ma sañoon da nga ciy boole yar, boole ci teggin. Lii wax nga wax, est-ce que xam nga dafa am frontière? La fait que yow nit day wér di wéradi. Am na wala amul? Bu ma wéradee te nit ñi xam nga tey image lu tax nga ne def na émission boo xam ne ñëpp a ngi koy partagé. Xam nga lu tax émission bi di am doole? Askan bi ak image. Est-ce que xam nga lan la seq ak si célébrité? Wér. Ñun ak image, xam nga lu ñu seq suñ diggante? Wér. Bu ñu wéradee dañoo war a daw image.
D'accord, boo demee ba sentir nga ne sa yaram am na.
Mi ngi mel na beneen façon comportement, comme man may ñëw nii di waxtaan ak yow. Ma xëy rek sama yaram soppeeku. Soxna si dooma gis nag. Wax dëgg Yàlla du ma ñëw. Parce que le fait que nga may nit ñi gis ma ak ni ma meloon ak ni ma melaat. Yaa ngi dégg, moo xam Yàllaa ma ko teg, moo xam jinne moo ma ko teg, moo xam saytaane moo ma ko teg. Yaa ngi dégg, tey dafay ñaaw pour mu feeñ. Tey ah fi nga doon dem di tëggeeg yooyu, yaa ngi dégg, mais xam nga tey boo waxewu ma ko pour kenn, boo songee saytaane ah. Xaaral lu ne.
Dëgg la.
Waxa rek, waxin la.
Déggin la laaj sax.
Ku song saytaane xaaral lu ne. Am na wala amul?
Am na.
La gisal la fait que sabar, la fait que tëgg yoo xam ne mooy loolu daal. Comme Mbaay tama yeeg yooyu noonu.
Tama ak bongo, tama rek.
Wax dëgg Yàlla, bu de buñ ko tegee ci li ñu gëm day dàq loolu. Segam li ñu gëm dafay dàq loolu. Bala nga cee ñëw seetal ni ngay def.
D'accord.
Du dëgg. Mais dama ne tey boo toogee ci showbiz ni dañ maa laal rek, dafa am ñu xam ni dañuy tànn ku ñu bañ. Koy defandoo loolu ne pourtant moo ko laal.
D'accord.
Xam nga waa ji dafa ñëw ci jumaa ji tëdd ni kenn xoolal ma samay dàll. Mu ngi ci biir jumaa ji, déglul fii li ma lay wax. Mu yeewu fekk ñu sàcc dàll yi. Mu ki mu dendal, ki mu dénkoon dàll yi, mu ne ko: mais yow ana samay dàll? Kooku ne ko man tamit dama doon nelaw, jotuma ko gis. Am ku ne ko am na kuñ fi sàccoon dàllam, mais tànkam dafa neew rek mu yuuxu. Kooku ana Yàlla ci moom, lu muy def ci jumaa ji? Waxal.
Dëgg la.
Non, àddina fii la fii. Du dëgg. Bu dee dafa wér di, yal na ko Yàlla defal mu wér ci barki yonent bi. Feebar boo mën a gis ci àddina am na ku ko mën a faj. Mais man de man tey de bu ma si showbiz laay ñëw, su ma demoon feebar du tax ma yàq waa showbiz, damay dem faju ji ndànk ñëwaat rek.
D'accord.
Am na wala amul?
Am na.
Du dëgg. Parce que man bi ma demee noonu sama bopp di metti, am na ñu doon tudd naa ma xoola, dem naa si nit mu naa ma diw la, ma ne ko du dëgg. Ab sëriñ laa wax de, ma ne ko du dëgg, bu fi tuumaal kenn. Yaa ngi dégg, kenn def ma dara. Garaawut. Damay jékki-jékki xoola nelaw ay minutes yeewu. Xëm. Du dëgg. Mais pourtant kooku bu ne woon diw, bu ma neexoon ñëw si internet bi nit diw wala ma am ku ma ko wax. Mais bu ñu demee yomal xiyaam ci dund gu dul jeex ga, waaja taxaw ma taxaw fekk defuma ko woon, soxna si nan lay demee?
Dëgg la, day ñaaw rek. D'accord, jërëjëf ci mbooloo.
Xoola danga xoola dañ ne ku dañ ne exemple nga baal ma, est-ce que xam nga dañ ne ku ëmbal benn jigéen, ku ëmbal jigéen nañ la door 100 yar, du noonu la?
Waaw.
Du loolu de, boo yàqee benn jigéen dañ laa war a dóor 100 yar. Xam nga ndax lan? Benn sëru jigéen mooy ëmb 100 tubayu góor.
Dëgg la de.
Xoola man sama yére yëpp sa benn sër mun na ko ëmb.
Dëgg la.
Kon dañoo war a suturaal jigéen.
Dëgg.
Ba pare ma wax la dara, àdduna boo ci nekkee bul mus a wax buñ la nee ndax mus ngaa rey nit, bul wax reyuma nit de.
Dëgg la.
Parce que am na wax yu nit di wax ci pénc fekk rey nga nit te yëgoo ko. Am na ñoo xam ne bu ñu demee yomal xiyaam, dossier yomal xiyaam ya rey nit lañ fa def.
D'accord.
Yàq nit ba nit kooku dootul mën a dox ci dëkk bi, fu mu tourné ñu koy xoole loolu. Bëri na ñu fi tam bor naan ay njëgteef te duñu njëgteef. Nit mooy xool rek ba mu neex ko mu rëkk na mu ko neexee, na mu toll ci visibilité, tontoo ko noonu, kooka yàqu yaxeet.
Ayca, d'accord, jërëjëf Jimbori.
Bu la Yàlla mayee nit ñi di la seetaan te loo wax nit ñi déglu ko, loo way mu saf nit ñi. Xoola bu Yàlla ñëwee ci yow nattu, xoola boo bokkatoo tuuti wax ak ki Yàlla, billahi lazi laa ilaaha huwa, mu dimbale la.
Ayca kon.
Mais yi ñuy indi ci penc nii day yàq penc mi de.
D'accord.
Te du tax ñu bàyyi penc bi nag. Du noonu. Xam nga ñun mën nañoo yàqante soo biir fii ba suba, te bu subaa ñu ñëwaat ci affaire bi.
Voilà, d'accord.
Waxa rek.
D'accord.
Ah waaw yow.
Kon Lama Ndiaye, Ñu ngi lay ñaanal.
na rafet. Waaw.
Yàlla na Waaw, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp ba nga mën a reprendre say activité.
Yàlla dimbale. Ndam demul ndam dikkul, yaa ko way kay.
Waaw, mu neex ba bëgg a dee.
Fexeel nu ndam di ñëwaatee.
Way Maam Ndiaye mu neex.
Dëgg Yàlla.
Yow way nga ñëpp mu neex, man mii sax way nga ma mu neex.
Ndam demul ndam dikkul moo ko way, na fexe ndam ñëwaat rek wala du noonu waaw.
La yow bàyyi Lama Ndiaye de. Na nga bàyyi Lama bàyyi Lama Ndiaye.
Damay waxtaan de mais Wala dara, waxtaan wi moo am nii, mais xam nga nit boo nee diw dafa feebar, loolu rek doy na coono quoi.
Ndeysaan.
Mais xam nga ñun boo indee dara ci penc mi, dañuy waxtaan ci penc mi balaa penc mi yàqu rek. Loolu la quoi. Mais Yàlla na ko Yàlla wéral.
Allah.
Barke yonent bi.
Ayca.
Wala bu dee affaire sëriñ yaag yooyu. Mais kon na ma woo téléphone rek, amul problème.
Loolu kañ laa niroon nga damaa niroon a wax ne Lama, su yëpp weesoo bëgg naa nga woo Jimbori.
Waaw, bu dee daa feebar.
Bu dee daf feebar nattu dal la. Woo Jimbori moom, incha Allah boo ko woowee lépp dina la ko fajal. Ma bàyyi.
Non, fajuma ko de.
Waaw, dañ ko yóbbu ci ku ko fajal.
Wutal ay nit.
Waaw, loolu laa wax.
Waaw.
Man damaa wax xam ne man sama olof moo des.
Waaw.
Man damaa
Moo tax ma lay jubbanti wala ñu ma fay defu.
Sama olof moo des, il faut que nit ñi di ma comprendre. Man sama làmmiñ bi dafa takk, sama olof dafa des. Damay mel ni jomaay rek di xàcceendoo, di dóorandoo, di yëkkatandoo.
Waxal sa ay jamaay. Waaw.
Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, non, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Defal ko téléspectateur yëpp, barke yonent Yàlla Muhammad. Waaw, Yàlla nañu Yàlla aar. Yàlla nañu Yàlla yiir. Képp ku toog ba nar a def lu xoola, damay joxe benn conseil boo xam ne dama bëgg ñëpp utiliser.
Bilan.
Xoola, est-ce que xam nga wax ju bon, wax ju bon, est-ce que xam nga boo amee xalaat bu bon fan nga koy denc? Xam nga fan nga koy denc?
Wax ma foo koy jenc.
Ci waaju baax.
Ci waaju baax.
Waaw, parce que boo ko waxee mun na laa femm ba doo ko def.
Am na wala amul? Boo amee xalaat bu baax, bëgg koo denc, est-ce que xam nga fan nga koy denc?
Foo koy denc?
Ci waaju bon.
Ci waaju bon.
Xëy na boo ko joxee rek mu changé. Nañuy def loolu. Ku ci nekk, bala ngaa demati def dara, na nga seet ku xam ne leer nañ la kii ku baax la, nga wax ko sa bopp bala ngaa jëf.
Jërëjëf.
Boo ko defee rek, xoola di nga am xoola Iblis. Iblis. Xam nga benn bis dafa ñëw ni yonent Yàlla Moussa, dama bëgg nga jubóole ma ak Yàlla. Ñu juboo. Yàlla ne ko mu yonent Yàlla Moussa ni léegi nag yeneen yonent yi war a ñëw def mission yëpp, mission bi fi lay yem, damay jubóole ñii, affaire bi jeex. Mu dem si Yàlla, Yàlla ne ko na dem si jootal Aadama. Mu wër Iblis ba gis ko, ne ko affaire bi jeex na, wax naa suñu borom, comme moom moo doon kàllaama laa wajoo. Mu ne ko suñu borom nee na nga dem si jootal Aadama rek, coow li jeex. Mu ne ko ah, kooku bëggul juboo, parce que ki nga xam ne dafa dund ma bañ koo sujootal mu dee, man ma koy sujootal. Bàyyi ko. Moussa di dem, mu woo Moussa ne ko yow ku baax nga, dinaa la may sama bopp ñett. Iblis moo wax loolu Moussa de, déglul ñett yi mu ko may.
Ban ak ban?
Mu ne ko bul wéet ak ku dul sa jabar. Comprendre nga li mu la wax? Boo nekkatee ci mbooloo nag ma xalaat. Parce que mbooloo ngay nekk di waxtaan, nit jóg ne la waxoo dëgg rek, mu ne la jëlal weñ ji fëgg ko ko, nga fëgg ko mu dee, mu ne la xoolal li nga def. Am na wala amul?
Dëgg la.
Ba par beneen bi mu ne ko xoola, man ki ma gën a ragal ci àddina mooy ki am kilifa, ku dégg ndigal ñemew ma la.
D'accord.
Kon balaa nit di jëf na seet ku baax, laaj ko ba pare mu jox la xalaat nga doog a jëf. Bañ a topp ñoom tons nii nga xam ni sawaay tekkeetuñ tus.
Waa tàggatoo.
Maa ngi dégg. Non, yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam. Ñaan naa bu yàgg.
Jërëjëf mbokk internet yi, jërë ngeen jëf képp ku toogoon di ñu seetaan, di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Lépp luñ ci wax mu nekk erreur rek, ñoo ngi tuubaat di jéggalu bu baax a baax a baax. Di balaa Omar nga baal ma rek, balaa ñuy tëj, di souhaiter un joyeux anniversaire à ma mamie, koo xam ne nag sama yaay la, mook sama yaay bokk ndey ak baay, waaye moo ma yar, mooy fóot, mooy jubbanti, moo may jox ndox, moo may toppatoo, solal lii, waxeel nii, ah, muy yaayu Fat Faye, di yaayu Asta ak Bas ak Tala. Kon happy birthday to you tata, maa ngi lay souhaiter un très très bon anniversaire, di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla sàmm la, ah, nga am jëkkër nag tata, nga gaaw nag nga amaat jëkkër. Xam naa ne vidéo bi dégg nga ko rek mooy rey man moom jëkkër rek laa lay ñaanal, ah, nga utalaat Bas ak Tala rak wala. Happy birthday to you yaay booy, ah, dundal wéral à tes 100 ans yaay booy, ah, jërëjëf. Ayca Omar, maa ngi lay jaajëfal di joxaat gars yëpp rendez-vous lundi incha Allah, même heure même chaîne sur Dakar Live. Bisous.
1er février 2026, Arène Nationale. Albourakh Events fas yéene indi le combat des guerriers. Amaner, le lion de Rufisque, mooy jàkkaarloo ak Talfa des Parcelles Assainies. Combat spécial bu nar a neex. Fils de Balla war a jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Zambala war ci daje ak Ndiaga Dolé. Tyson 2 moo fay jàkkaarloo ak Tony Junior. Ordinateur war a bëre ak Diaw 2. Mbeng Mboor di fa daje ak Big Diop. Siteu bu anti moo fay jàkkaarloo ak Maguette Seck. Ndiaga Thiam war a jëflante ak général bu Fass. John Kara mooy bëre gi ñagas Cikiri Caco war a daje ak Boucher numéro 2. Ci wàllu sponsor, Albourakh Events mi ngi ànd ak 1xBet, Distingo, Port autonome de Dakar, Serico, Delia, Teflecha, Jador ak Dibiteri Uba. Journée boobu nag retransmission par pay-per-view lay doon ci seen affiche.com.